Yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall Info. Ndar Fall Info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigal lu sëriñ bi joxe ñu mën leen koo jottali. Boo bëggee topp suñu vidéo, ana nan ngay def? Da ngay bës foofu ñu la bindal abonné. Soo paree nga teg ci bës cloche notification bi, mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot. Ndar Fall Info mooy seen bi jaamu seen soxla.
Ñuy wax ne murid saadix la, ñu tudde ko murid saadix. Xam nga am na ci yoon ñoo xam ne da nga oh yow de moom lim doy war moom de murid saadix la. Koo dégg ñuy wax ne murid saadix la, boo demee fekk wax googu ñuy wax ne murid saadix la di dëgg, da nga fekk muy dox doxinu Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaan wazir baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateurs yi baaxoo di teewlu seen télévision Lamp Fall, mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ziar bi di ko tàmbalee ci Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye nu ngi ziar bu baax a baax tey nuyu sunu yaakaar tey ak ëllëg di Serigne Cheikh Ngounda Fall, moom maam Saliou Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom defal ko fan wu gudd lool te mu ànd ak wér. Di ziar mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ci émission bu bi ñu baaxee def kon talaata bu jot ci waxtu wi, jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall, di si ànd ak sunu sëriñ, sunu jëwriñ, sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall. Tey Yàlla dogal ñu fas yéene kon waxtaan ci diggante bu mat diggante, di diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëriñ Fallu Mbacke, Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke, mi nga xëy ni mooy borom Kazu Rajab 27 yi, niñ koy waxee ci kaddu ni da daan wax naan ah yéen sallallahu alayhi wa sallam de moom dana lay rek mën a cëpp. Loolu yëpp incha allah fas yéene see ànd ak kon ñoo xamante ni si njaboot gi lañ, di njabootu Serigne Touba, di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam, Serigne Aline Badara Ndim. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa anzarara xalqa wa razaya wa jina wa seytaane wal balaaya maa balaa'i wa maa amraadi wa birida tan xaaduli amraadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy jàkkaarloo ak nun fii ci Lamp Fall. Comme niñ leen ko baaxoo defee la saa su ne rek, di ziar bu baax a baax Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan mu yàgg fi, ñaanal baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaan mu yàgg fi, waaye di jël mboolem nuyoo akub ziar ak ñaan mu jëm ci njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal gépp, teg ko ci loxol Serigne Abo mi nga xam ne tey moo fi Serigne Fallou, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool ak mboolem rakkam yépp nag. Di ziar bu baax a baax comme ni nga ko waxee mbokki taalibe yi nga xam ne saa su ne dañuy bàyyi xel ci jotaay bi, saa bu talaata jotee ci waxtu wi, muy jotaay Jazbul Murid, ñu ci waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Di jaajëfal bu baax a baax mboolem rek ñi ñu àndal liggéey bi yépp nag. Sëñ Aline Badara, ni nga ko waxee rek, tey ñu fas yéene waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Fallou, muy diggante boo xam ne li ñuy wax ñaari jëmmu kenn, ndax Sëñ Fallou mooy Cheikh Ibra, Cheikh Ibra itam mooy Sëñ Fallou. Defe naa bu ñu demee ba ci kanam tuuti dina gën a leer bu ci Yàlla andee.
Jërëjëf Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Tey nag taalibe bi moo dal sëriñam lépp rek fas yéene waxtaane diggante boobu. Tey moom na mbokk yi may ñu nopp rek te déglu la bu baax a baax, mën a taataan si diggante boobu, ndax fas yéene nga see am indi lu am solo. Waaye fas yéene kaa ànd ak ñii sunu buntu si yoon wi, Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Chouaïbou Mbacké, di ko ziar bu baax a baax ak njabootu Serigne Chouaïbou gépp, tàmbale ko si Serigne Cheikh Ahmadou mi nga xëy ni mooy toog jotaay Serigne Chouaïbou Mbacké, Serigne Cheikh Say, ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak mboolem njaboot gi. Waaye fas yéene si ànd ak kon Serigne Aziz Fall moom Serigne Modou Moussa Fall, Moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Lu si nekk nag dinañ leeral lan moo tax ñu tànn jëmm yooyu. Waaye dootuñu kon présenté Serigne Abdoul Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq, mi nga xamante ni deretu maam Cheikh Ibrahima Fall mooy daw ci moom, ni mu koy waxee. Kon ñooñu lañ fas yéene ànd ak maam sëñ Mamour si jotaay bu am solo bi. Ndax xam nga ni Serigne Fallou moom Serigne Chouaïbou dootuñu ko présenté. Ca tur wi Serigne Fallou di turandoowu Serigne Fallou. Kon tànn nañ kenn si njaboot gi di turandoowu Serigne Fallou. Waaye tànn Serigne Aziz Fall moom sëñ Modou Moussa Fall, ñi nga xamante ni Serigne Fallou moo ko yar. Waaye tànn kenn si ki ñuy tudd, ñi ñuy tudd di tudd Serigne Fallou, di Serigne Abdou Karim Mbacké, bokk si njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal bi. Ñoom ñëpp ku si nekk mën ñoo indil si diggante boobu, diggante bu am solo. Kon sëñ Mamour, li ñuy njëkkee rek mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Mouhamadou Fadal. Ñëpp ni Baye Fall la ak jëf ju rëy ji nga xamante ni def na ko jëmale ko si maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax nag lépp ngir delloo ko njëkkal, ngir xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo wane Serigne Touba.
Tubarkalla sëriñ Aline Badara, macha allah, tubarkalla. Tey ni nga indee jotaay bi, dama defe ne xam naa dañ la ko déey, ndax dafa am loolu moom.
Kenn du la mooy de.
Dafa am loolu moom, daa am moom day couleur. Ndax daf ni ma déggee dafa mel ne da nga tudd leeru sëñ Fallou. Mooy ko sëñ Fallou jur. Indi turandoo sëñ Fallou. Indi ko sëñ Fallou yar. Waaw, ñett ñooñu nag moom bu ñu feeñee rek day daal di mat sëkk, jotaay bi day daal di couleur. Kon daanaka di commentaire wala di dolli dara dootul yomb. Ndax bu fekkee ne sëñ Fallou mu sëriñ Souhaïbou, sëriñ Fallou lañ ko dippee. Moom tey it ñett ñi nga indi itam day ñoo xam ne wax loo leen ci maam Cheikh Ibrahima Fall it dafa war.
Dafa war.
Ndax kenn ku ne boo jaxasoo ak moom rek xam na Cheikh Ibrahima lay dund. Sëñ Fallou mu sëriñ Souhaïbou firnde la ci, te defe naa bu jàllee léegi da nga xam ne kii ab Baye Fall la moom. Sëñ Abdou Karim nag moom itam jëruñu di ko wax kenn, ndax moom jaar na fi, nit ñëpp fi ñu tegandoo nañ ci seen bët. Doy na. Sëñ Assis nag moom sëñ Mourou Moussa Fall mooy waajuram, waaye sëñ Assane ko yar, moo ko yëkkati woon jox ko sëñ Fallou. Moom nag mun naa leen ne ay ponkal ñoo ko séq ci kër Serigne Touba, ndax sëñ Cheikh Ibra Fall ay maam, ndax moo jur baayam. Waaye ñu fàttali ne itam soxna Bintu Jenn mi waajuram wu jigéen sëñ Issa Jenn la ko jur. Ba pare Cheikh Ibra Sarr Njaañ di maam. Kooku nag moom xam naa ne moom xam naa loolu moom am loolu du ma ko ñemee wax daal, waaye mbir mi daal dafa leer bu noppi. Waaw, su ko defee kon li nga wax ci sëñ Fallou dafay nekk loo xam ne day wane rek ne kon sëñ Fallou mooy Cheikh Ibra. Loolu nag firnde li mooy li ma wax, dama wax ne dama koy faral di wax saa su ne, damay wax ne sët yi ko séq rek, maanaam diggante sëñ Fallou Cheikh Ibra rek, sëñ Aline Badara dafa yéeme. Ndax dama wax ne ak kër soo ñëwee fekk ñett ñu bokk benn baay nga jël leen ba pare wëlbati ko waat dolli ca koo xam ne it ñett ñi nga jël seen baay ak kii ñoo bokk ndey ak baay. Loolu doy na sëkk kon ñu xam ne yaa moom kër ga. Waaw, kër boo ñëwee fekk ñett ñuy bokk benn baay nga jël leen yóbbu, jëlaat koo xam ne it ba tey moo ñoo bokk baay, ndax ñi nga yóbbu ak kii seen baay bokk baay.
Ndeysaan.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Gën kaa leeral sëñ Maam.
Loolu li ma ciy leeral, defe naa sax ñi ñuy seetaan ñi xam ne ndax borom xam-xam yeeg ak macha allah ñi nga xam ne gëstu nañ taarix ci yoonu murit ñi ngi ñuy topp. Mooy benn ki ci jiitu ki may njëkk a tudd mooy soxna Maam Say Fall, ñu bokk Serigne Modou Aminta Fall benn wayjur wu góor ak wu jigéen.
Ndeysaan, di si ziar sëñ Abo Baye Fall.
Sëñ Abo ma ngoog. Soxna Maam Say Fall, sëñ Modou Sa Fall ko jur ak soxna Aminta Ñang. Soxna Aminta Ñang men na, waaw, ñoo kooku kër maam Maa Fall Ñang la bokk. Waaw, kon te seen maam gis nga yàgg na Cheikh Ibra Fall.
Tey.
Waaw, kon kooku mooy wayjuru sëñ Abo mii tey di sëñ Fallu. Kon sëñ Abo, sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall ko seq.
Wër.
Ndax sëñ Fallu ko jur, sëñ Modou Sa Fall jur ndeyam. Soxna maam say Fall, maanaam soxna Adama Fall, doomu Serif Asana.
Tey.
Mooy wayjuru sëñ Xabbaan.
Di ziar sëñ Xabbaan.
Waaw, di ko ziar bu baax a baax mu sëñ Fallu. Soxna Daba moom it doomu sëñ Modou Sa Fall la, mooy wayjuru sëñ Saliou Mbacke Baye Fall. Moom fii ñu toll ci kaw suuf sëñ Galas Mbacke mooy xalifaam, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaw, sëñ Galas, soxna Bintu Fall mooy waajuram.
Doomi sëñ Abdourahmane Fall mu sëñ Mourou Moussa Fall la. Ñooñu cëkki lañ bokk, cëkki lañ dëkk. Waaw, di ci siyaar baax sëñ am dégg mboolem njaboot gi yëpp. Soxna Boussa Fall itam noonu ba tey sëñ Fall loo ko yoroon. Kon kër moom boo ñëwee fekk ñett ñu bokk benn baay, wala boog ñeent mën nañ ñu bokk benn baay, yaa moom kër ga.
Est-ce que
Moo tax kër sëñ Fallu mooy kër Cheikh Ibra, ndax duñ jeex, buñ ko doon lim tey du fi jeex ci sët yoo xam ne Cheikh Ibra ak sëñ Fallu ko seq, ñii sëñ Modou Moussa Fall, ñii sëñ Assane, ñii sëñ Mortala. Ndax ba tey soxna Mbenn Fallu, doomi sëñ Fallu, sëñ Mortala Fall la ko yoroon, moo jur bàyyi Ndaam Fall. Waaw, yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Amiin barke Cheikh.
Kon loolu rek sëñ Aliou liñ ciy ubbee mooy pour wane ne kon kër sëñ Fallou mooy kër Cheikh Ibra. Ba pare itam tey it nag pas-pas bi sëñ Fallou amoon ci kër Cheikh Ibra Fall, maanaam li mu bëggee woon Cheikh Ibra, bëgg googu firnde li dëgg-dëgg mooy ni mu jëflante ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ciki.
Nga xam ne loolu sax yàgg na diggante sëñ Fallou ak Cheikh Ibra yàgg na, ndax booba xëy na sëñ Fallou du mag ci Zahir, te booba maam Cheikh Ibrahima Fall mooy daanaka bu fiy mujj. Waaye bi Cheikh Ibra demee, sëñ Mourou Sa Fall mi ko njëkk a wuutu lam jëflante ak moom. Am na ci loolu yaa toog ma toog bàyyi daam Dramé wax ñu ci làmmiñam nañu defe woon naa ne àddina ci sëñ Mourou Sa Fall la tàmbale ci la yem.
Ëpp na. Dëgg la de.
Nettali ñu koroog bi ko sëñ Fallu, sëñ Mourou Sa Fall di jox sëñ Fallu fam jaar. Loola moom du jar détaillé, waaye pour wane ne kon ndekete sëñ Fallu bëggeel na Cheikh Ibrahima Fall bi fi sëñ Modou Sa Fall toogee xalifa ba sëñ Ablaye Fall Ndar toog xalifa, lim jëflante ak ñoom. Boo gisee nag ma tudd ñaar ñi, sëñ Aliou Badara, ñëpp nag ci yem yoonu Cheikh Ibrahima yëpp, waaye ñaar ñii rek dama ciy jël exemple. Ndax boo jógee sëñ Modou Sa Fall da nga ñëw sëñ Mortala kazalik. Waaye nag dama pour ma joxe la exemple ci bu dee sëñ Modou Sa Fall, pour wax rek fu bëri foo xam ne jaar na fa ak sëñ Fallou. Waaw, bu fekkente ne bi sëñ Mor sëñ Ablaye Fall Ndar mo pour carrière rek firnde la ci keroog bi sëñ Fallou ñëw carrière sengum ñaari néeg ya fa sëñ Ablaye def. Sëñ Fallou dal ci benn bi keroog mbooloo ma ndeysaan di Di yëngu.
Yëngu.
Bàyyi Seex Taal Galo den xàll, ñu fekkee ma ko nettali, yor yar ba di xàll ñii di xàll mbooloo mi ngir ñu may sëñ Fallou. Sëñ Fallou def fa ay fan ca carrière booba. Loolu ñu ko fekkee woon ngi dund ba tey.
Ndokk.
Kon naka jekk sëñ Fallou kuy topp maam Cheikh Ibrahima Fall la. Waaye nag loolu daa yàgg, ndax yàgg gi mooy dégg nga ba tey ñu ne sëñ Touba yabal na ko demal sa baay Cheikh Fall jàngal ak taalibe. Loolu histoire la, yàgg nañ ko
Dégg naa lim daan jotaay ak maam Cheikh Ibrahima Fall bari na lool, macha Allah.
Waaw, am na ci boo xam ne sax tey rek maa ngi ko doon nettali. Sëñ Cheikh Mbaye Yaaram moo nu ko wax.
Dëgg.
Nee na loolu sëñ Fallou ko nettali. Daa ñëw nuyu ko tedd ki moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Nee na sëriñ bi joxoñ ko na ko jëlal ndable yaag sa baay Ibra Fall ngeen dem xewlu. Mais bi ñu yegsee teg ndab li na ko sëriñ bi dafa wax nañ xewlu, mu ne ko xewlul ba noppi jox ma. Mu ne ko ah nañ xewlu la, mu ne ko waaw waaye waxul nañ bokk. Waaw, xewlu ba noppi. Nee na bi mu xewloo ba noppi Cheikh Ibra jël la ca des barkeeloo ko. Sëñ Fallou nee ma ne ko nag dama lay laaj yow sama baay Cheikh Ibra, yow mi xamoon sëriñ bi démb xam ko tey, lan nga xam lu soppeeku ci moom? Nee na Cheikh Ibra na ma loolu da nga koy laaj nit, man ab dof laa. Sëñ Fallou nee ma ne ko waaye tontal ma tontal nit te bañ maa defal tontal dof. Mu ne ma su ma la ko waxee boo ëllëg boo ko waxee dañ naan kooku ab dof la. Ne ma ne ko waaye defal ma tontal nit. Mu ne ma ndax jàng téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan?
Tey Cheikh Ibra.
Waaw, Cheikh Ibra du nit de sëñ Aliou. Nee na ma ne ko jàng naa koy. Mu ne ma jikko yi ne ca téere boobee de ak li ma xamoon ci moom benn amaana lu soppiku ci moom mooy muuraay bi.
Ndeysaan.
Te laa xamutoon ci moom. Waaw, nee na bi mu fa jógee nag, nee na sëñ Fallou nee ma ñëw ci ku tedd ki, nee na mu ne ma da ngeen a xewlu ba noppi. Ma ne ko waaye Ibra Fall di nanguwut a bokk man, daf na ma xewlul ba noppi ma door a xewlu. Nee na sëñ Tuubaa jël kaalam nii teg ci kër daana na xam Ibra Fallum démb mooy moom tey ba tey rek. Xam nga la sëñ Fallou jublu woon a xam kon mooy ñoom ñaar fu ñu àndee. Xam nga loolu leer na, sëñ Tuubaa leeral na loola. Waaw, ndax xam Ibra Fallum démb mooy tam kon nga xam ne kon ñoom ñaar ànde wuñ fii. Waaw.
Ànde wuñ fii.
Ànde wuñ fii, waaw.
Lu am solo. Ànde wuñ fii, seen ànd bi sori na lool. Te soo xoolee ku si nekk lim cher si moroom mooy wane ni ñoom ñaar ànde wuñ fii. Xam naa ne dinañ si dikkaat léegi.
Ànd ak Serigne Fallou moom Serigne Souhaïbou. Yaakaar naa ne bis boobu di ko ziar bu baax a baax nag. Mu am ay seere yu am solo yoo xamante ne def na ko. Wanaat ñu pas-pasam si maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu ngi amee woon ci njaareem. Bisu soxna maam Oumy Fall.
Kër maam Oumy Fall.
Xam naa ne yaa ngi fa woon sax doon ko jottalil kaddu yi ci lu am solo wax dëgg yàlla sëñ Mamour.
Doon ko jottalil, waaw.
Liggéey bu am solo am solo. Di ziar mboolem njabootuk soxna maam Oumy Fall bi.
Waaw.
Ñoom Soxna Rama Mbaye, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Tàmbale ko ci bàjjen Rama Mbaye.
Di leen ziar ñoom ñëpp rek mboolem seen. Ñàkkul ni dinañ si dikkaat. Gannaaw bi ñu àndee ko waa Régie kon teewlu Serigne Fallou Serigne Souhaïbou si kaddu seede yi nga xam ne def na ko si maam Cheikh Ibrahima Fall.
Fàttaliku sunu waajur woowu fi jóge.
Fàttaliku sunu waajur woowu fi jóge.
Doonoon sunu wëllëre lool.
Mais doonoon sunu wëllëre lool.
Ma daa ànd ak moom di dem ci Sëñ Saliou.
Mais mu daan ànd ak moom di dem ci Serigne Saliou.
Ma fàttaliku ci rek.
Mais mu fàttaliku ci nekk benn bis.
Booba yaakaar naa soxna si mi ngi toog ak soxna Mbène.
Nee na booba defe na ne soxna si mi ngi toog ak soxna Mbène.
Bi ñuy waxtaan ak sëriñ bi.
Nee bi ñuy waxtaan ak sëriñ bi.
Ma fàttali ab xisa.
Nee mu fàttali ab xissa sëriñ bi.
Mag moo xam ne.
Mag moo xam ne.
Sëriñ bi da ko yónni woon ci Cheikh Ibra.
Sëriñ bi daf ko yónni woon ci Cheikh Ibra.
Ne ko na ma jox lim sàngam.
Ne ko na ma jox lim sàngam.
Ba ndaw la ñëwee.
Ne ba ndaw la ñëwee.
Ci jamonoy koor la.
Ci jamonoy koor.
Nee na gis na téye na ko fa 4 fan.
Nee na gis na ko te téye na ko fa 4 fan.
Mu ne sëñ Mor Talla Fall la ko boole.
Nee na sëñ Mor Talla Fall la ko boole lool.
Ndax lam ko doon laaj bari na lool.
Ndax lam ko doon laaj bari na lool.
Nee na gis na ne dajj na ay néegi waa këram sax.
Nee na gis na ne dajj na ay néegi waa këram sax.
Jaaylu.
Jaaylu ko.
Nee na bu añ jotee, bu ndékki jotee.
Nee na bu añ jotee, bu ndékki jotee.
Dana ci yónnee jox ko ndékki.
Nee dana ci yónnee jox ko ndékki.
Mu ne ndaw la ne damaa woor.
Nee ndaw li ne damaa woor.
Bu añ jotee dana ko def.
Nee bi añ jotee dana ko def bu añ jotee.
Ba mu am 4 fan.
Ba mu am 4 fan.
Cheikh Ibra dajale lañ ko doon laaj lépp.
Nee na Cheikh Ibra dajale lañ ko doon laaj lépp.
Jox ko mu indi ci sëriñ bi.
Jox ko mu indi ci sëriñ bi.
Damay fàttali rek lu ma doon nettali sëñ Saliou.
Nee day fàttali rek lu mu doon nettali sëñ Saliou ak lam ca wax.
Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko.
Nee bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko.
Naka nga def ak sa baay Ibra?
Naka nga def ak sa baay Ibra?
Mu nettali ko lépp.
Nee mu nettali ko lépp.
Ba agsi ci lii.
Ba agsi ci lii.
Sëñ bi ne ko laggal nga dellu.
Nee sëriñ bi ne ko laggal nga dellu.
Am fa 4 fan ya nga fa amoon.
Am fa 4 fan ya nga fa amoon.
Ne ko xanaa xamoo ne kooku kenn du delloo aw ñamam.
Ne ko xanaa xamoo ne kooku kenn du delloo aw ñamam.
Soxna saa ngi toog ak soxna Mbenn.
Nee na soxna si mi ngi toog ak soxna Mbenn ci kanamu sëñ Saliou.
Keroog sëñ Saliou dafa am xaal.
Nee na keroog sëñ Saliou dafa am xaal.
Daal ne man de sant naa yàlla bu baax.
Daal ne ko man de sant naa yàlla bu baax.
Bi fi sëriñ bi jógee.
Bi fi sëriñ bi jógee.
Ci atum 27.
Ci atum 27.
Dama nekk ci daara ji ba yàgg.
Nee daa nekk ci daara ji ba yàgg.
Mu ne ma loolu gone yi def dem te tàggoo.
Nee na loolu gone yi def, mu ne ko loolu gone yi def dem te tàggoo.
Loolu laa def keroog.
Nee na loolu laa def keroog.
Waaye dama ne du ma fi jógee te gisuma Cheikh Ibra.
Waaye ne dama ne du ma fi jóge te gisuma Cheikh Ibra.
Daa ne waaye ba ma ñëwee de.
Nee waaye ba mu ñëwee de nee na.
Man de ba ma joxee jëfandikoo naa ko.
Nee na man de keroog ba ma joxee jëfandikoo naa ko.
Sant naa yàlla bu baax.
Nee na keroog sant naa yàlla bu baax.
Te dégguma woon xisa bi nga wax.
Te déggu nee na dégg ko dégg mu ne ko te dégguma woon xisa bi nga wax.
Dégg naa it mu ne.
Nee na dégg na it Sëriñ Saalihu ne.
Wala wax nañ ma ko.
Nee na wala wax nañ ko ko.
Ne bokk na ci ay mébétam.
Ne bokk na ci ay mébétam.
Am doom ju jigéen jum tudde, am doom ju góor jum tudde Cheikh Ibra.
Am doom ju góor jum tudde Cheikh Ibra.
Kon lii soxna si di wax.
Ne kon lii soxna si di wax.
Sama turandoo woowu moom laa ko tuddee.
Ne doom moom turandoom woowu Cheikh Ibra Fall la ko tuddee.
Sëñ Saliou laa ko wutaloon.
Ne sëñ Saliou la ko wutal.
Ci gàttal rek.
Nee ci gàttal rek.
Sëñ Touba mooy Cheikh Ibra.
Serigne Touba mooy Cheikh Ibra.
Soxna si nag sama xol sedd na bu baax.
Nee na xolam sedd na bu baax soxna si.
Wolof dafa wax ne.
Nee wolof dafa wax ne.
Kuñ ne kii xawma nu ma koy def.
Kuñ ne kii xaw ma nu ma koy def.
Nam la defa tax.
Nam la defa tax.
Toogaay bii de xawma kañ laa ko gëj a def.
Nee na toogaay bii de xamul kañ la ko gëj a def.
Sama yaram mayuma ko.
Nee na yaramam mayu ko ko.
Yitte yi mayuma ko.
Yitte yi mayu ko ko.
Waaye nag ni ma defa tax.
Ne waaye nag ni nga ko defa tax.
Ak soxna Sele.
Ak soxna Sële.
Ak mboolem njabootam.
Soxna Maam Faati ak waa mboolem njaboot gi yëpp.
Maa ngi leen di sant bu baax.
Nee na moo ngi leen di sant bu baax.
Jàppale nañ ma ci li ma jàpp ne mooy liggéeyal Sëñ Touba.
Nee na jàppale ngeen ko ci lim jàpp na mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa tam ne ci.
Te amu leen fenn fu ngeen yem.
Te amu leen fenn fu ngeen ci yem.
Kon nag maa ngi ñaan ci Yàlla.
Mais kon nag mi ngi ñaan ci Yàlla.
Ab jullit day ñaan Yàlla.
Mais ab jullit day ñaan Yàlla.
Waaye sañ naa ñaan nag ci daraja yi kam yaakaar.
Waaye nee na sañ naa ñaan nag ci darajay kam yaakaar.
Maa ngi ñaan Yàlla ci barke Sëñ Touba.
Nee na mi ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Yàlla defar leen defar gu àndutu ko gu yàqu.
Yàlla defar leen defar bu ànd ko yàqu.
Te képp ku fi nekk.
Te képp ku fi nekk.
Képp ku teew ci bis bi.
Képp ku teew ci bis bi.
Sunu borom jéggal ko ay bàkkaaram.
Sunu borom jéggal ko ay bàkkaaram.
Te taqale ko ak sëriñ bi.
Te taqale ko sëriñ bi.
Ci saahir ak ci baatin.
Ci saahir ak ci baatin.
Sama xol sedd na bu baax.
Nee na xolam sedd na bu baax.
Sama xol boobu sedd kat.
Nee na xolam boobu sedd kat.
Mooy xolub sëñ Abdul Ahad.
Nee na mooy xolub sëñ Abdul Ahad.
Mooy bu sëñ Souhaïbou.
Mooy bu sëriñ Souhaïbou.
Mooy bu sëñ Saliou.
Mooy bu sëriñ Saliou.
Sama xol seddee rek ñoom seen xol sedd.
Nee na bu xolam seddee moom rek ñoom seen xol sedd na.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Sant naa bu baax.
Nee na sant na bu baax.
Dama munta àggale génne li ma bëgg a wax lépp.
Nee na daa mënta génn li mu bëgg a wax lépp.
Soxna Mbène it maa ngi koy sant bu baax.
Nee na soxna Mbène sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax.
Moom ci man la féete.
Nee na yow ci moom nga féete.
Waaye damay seere ci moom lu ma gis baayam def ko.
Nee na waaye day seere lu mu gis sa waajur bu baax def ko.
Yàgg na du sori ay 64 65.
Nee na yàgg na du sori ay 64 65.
Xam naa soxna benn sax xaw ma ñëwagul na am déet.
Nee na booba xam naa yàgg na ci soxna si lool.
Sëñ Abdou Lahad dafa indi camion pepp.
Nee na sëñ Abdou Lahad dafaa indi camion pepp.
Kër gi kenn nekku.
Nee na kër gi kenn newu.
Ku ñuy wax Ahmadou Diong.
Nee na ku ñuy wax Ahmadou Diong.
Ne xanaa dañuy dem ca marché Ocass wuti fa ay làpptoo.
Nee na xanaa dañuy dem ca marché Ocass wuti fa ay làpptoo.
Fay leen ñu wàcce pepp mi.
Fay leen ñu wàcce pepp mi.
Bi ñuy wax rek sëñ Sam agsi.
Nee na fi ñuy wax rek sëñ Sam egsi.
Mu ngi yor oto bu ñuy wax 203.
Nee na mi ngi yor oto bu ñuy wax 203.
Daal di ne Ahmadou lu ngeen lii lan la lu ngeen di def nii.
Nee daal ne Ahmadou lii lan lu ngeen di def nii.
Mu ne ko dañoo bëgg a dem ca marché bi wuti ku nu jàppale mu wàcce pepp mi.
Nee na mu ne ko dañoo bëgg a dem ca marché ba wuti ñu ñu jàppale ñu wàcce pepp mi.
Mu ne futeet daraaje sànni fële.
Nee na mu ne futeet daraaje sànni fële.
Boobu am na kattan lool.
Nee na boobu am na kattan lool.
Saako bu mu ne sëq.
Nee na saako bu mu ne sëq.
Day mel ne 10 kilo la yor.
Nee day mel ne 10 kilo la yor.
Roñ ko lépp dugal ci biir.
Nee na roñ ko lépp dugal ci biir.
Loola gis naa sëñ Soy bu yéem ko yéem goo xam ne.
Nee na loolu gis na sëñ Soy bu yéem ko yéem goo xam ne.
Te mbokk la.
Te mbokk la.
Noo bokk ma aram.
Ñoo bokk ma aram bokk lépp.
Luis di am ci sëñ bi rek am na ko ci.
Nee lees di am ci sëñ bi rek am na ko.
Waaye amewu ko ci bokk gi nag sant.
Nee na waaye amewu ko ci sant yi ci bokk gi nag.
Ci taalibe gi rek.
Ci taalibe gi la ko amee.
Kon maa ngi koy sant bu baax.
Nee na mi ngi koy sant bu baax moom soxna Mbène mii.
Li ma koy gën a sant
di doomi Sëriñ Sam la.
Li ma ko gën a sant nag.
Mais li mu ko gën a sant nag.
Taxawaayam fii ci soxna si.
Nee na taxawaayam fii ci soxna si.
Ñu doon benn.
Ñu doon benn.
Àndandoo.
Àndandoo.
Dundal kër soxna Ummi.
Dundal kër soxna Ummi.
Taxawal ko.
Taxawal ko.
Taxawu taalibe yi.
Taxawu taalibe yëpp.
Sama xol sedd na ci.
Nee na xolam sedd na bu baax ci yow.
Ndax man kër Cheikh Ibra moom laa ci gën a miin.
Ndax nee na moom kër Cheikh Ibra yow moom la ci gën a miin.
Ak sëñ Modou Aminta.
Ak sëñ Modou Aminta.
Sëñ Modou Aminta moom dañ ma cee jox ndigal.
Nee na sëñ Modou Aminta moom dañ ko cee jox ndigal.
Bi ñuy liggéey kër sëñ Saliou gi itam.
Nee bi ñuy liggéey kër sëñ Saliou gi itam.
Tam di ko liggéey.
Nee te sëñ Modou Aminta doon ko liggéey.
Damaa jógee Touba.
Nee daa jóge Touba.
Di Di dox itte ju ma far.
Di dox yitte ju ko far.
Ju jafe.
Ju jafe.
Mu ñëw ba tolloo kër gi.
Nee na mu ñëw ba tolloo kër gi.
Ne maa ngi def listixaar.
Nee na maa ngi def listixaar.
Diggante sëriñ bi ak Cheikh Ibra.
Diggante sëriñ bi ak Cheikh Ibra.
Lii may wuti.
Lii may wuti.
Bu fekkee seen diggante benn la.
Su fekkee seen diggante benn la.
Boo ma demee na itte ja daal di jàppande.
Su ma demee ne itte ja daal di jàppandi.
Ma jox nit. Ne ko demal ba fee nga joxe ko.
Nee na mu jox nit na ko demal ba fee nga joxe ko ko.
Yaakaar naa sëñ Cheikh Fall Khady Gueye la ko jox.
Nee na defe na ne sëñ Cheikh Fall Khady Gueye la ko jox.
Ma rocc ko ndànk dem.
Nee na mu rocc ko ndànk dem.
Ba ma àggee Ndakaaru.
Nee na ba mu àggee Ndakaaru.
Demuma ci ministre.
Nee demul ci ministre.
Jéemuma gis président.
Nee na jéemut a gis président.
Dañ maa woo ne la nga doon it lijjanti lijjanti ko.
Nee dañ ko woo ne ko la nga doon lijjanti lijjanti ko na.
Te mooy daara alxuraan.
Te mooy daara alxuraan jii nee na mu def.
Ba ma dikkaatee.
Nee na ba mu dikkaatee.
Teg ci ay at.
Nee mu teg ci ay at.
Muy waxtaan ak sëñ Saliou benn guddi.
Nee na muy waxtaan ak sëñ Saliou benn guddi.
Nettalee ko nii ma la ko.
Nee na nettalee ko comme nii.
Mu ne ma xii seen diggante day lenn.
Nee mu ne ko xii seen diggante day lenn.
Ndaw itte ju gaaw a faju.
Ndax ndaw itte ju gaaw a faju.
Dégg nga loolu nag laa doon wax.
Nee loolu rek la nee loolu rek la doon leer.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Chouaïbou. Sëñ Mamour, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool tànn ak wér. Yooyu di la jaajëfal si liggéey bu rafet bii nga xamante ni yaa ko jëli ji woon foofu la ci njaareem, kër soxna maam Oumy Fall, ci bis bi nga xamante ni moom lañ ko doon defal. Lépp jëm si ñaanal ko. Dégg nga li mu wax moom, ni ko moom la ko Serigne Saliou wax. Yitte ju far moom sunu maam Cheikh Ibrahima Fall moo ci gën a gaaw. Te moom yaakaar naa ni li ni mel dund na ko bu baax. Liñ si jublu nag, sëñ Mamour, mooy moom Serigne Fallou mi da di turandoo sëñ Fallou, di doomi Serigne Chouaïbou. Waaye dinañ leen indil incha Allah ku Serigne Fallou yar, di sëñ Aziz Fall moom sëñ Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ñu noppee dinañu indi kenn si njabootu Cheikh Mamadou Fadel, di Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq. Lépp rek barkeelu ko si wàccaayu bisub Cheikh Mouhamadou Fadel bii di bisu Kazu Rajab. Sëñ Mamour, lépp rek gis ni nga ko waxee woon sànq, Serigne Fallou ak Cheikh Ibra dañ di kenn. Te dégg nga sëñ Fall lu mu wax, gis ni maam Cheikh Ibrahima Fall kenn xamul lu mu doon. Te li si gën a yéeme mooy lu mu déggee si Serigne Chouaïbou muy waajuram, ñëw di ko gaaral Serigne Saliou, ak lu mu dundal boppam ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëw di ko gaaral Serigne Saliou, ak Serigne Saliou lu mu ko si tontu.
Tubaarkàlla sëñ Aline Badara, xanaa di doolee ziar bu baax rek sëñ Fallou moom sëñ Souhaïbou, di ñaan mu yàgg fi lool nag, di ko ñaanal bu baax wér ak gudd fan ci barke sëñ Touba. Di ziar bu baax nag njaboot gi yëpp nag, sëñ Saliou Mbacké xasida moom sun wëllëre, sun xarit ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, xam nga waxoon nanu ko. Tubaarkàlla, di ko ziar bu baax moom itam, waaye di ñaanal bu baax nag Badiane Rama Mbaye, moom sëñ Yaaram Mbaye, moom maam Oumy Fall, moom mi nga xam ne keroog ndeysaan ci gis na ci kanamam la sëriñ bi doon yëkkatee kàddu yi. Gis nga sëñ Fallum sëñ Mourtala ma nga fa toog keroog, kooku sëñ Mourou Moussa Fall la jur way juróom wu jigéen, ñoom ñëpp alali Cheikh Ibra Fall lañ. Waaye di ziar bu baax mboolem njaboot gi yëpp nag, soxna Mbenn Mbàkke, soxna maam Bousso nag mi nga xam ne sëñ Fallum sëñ Son yu moo ko yor, di doomi sëñ Abdou Lahad ak soxna Rama Mbaye, ñu ngi koy beral nuyoo ak ziar. Waaye soxna yaay di moom fa la ko fekkoon, tubaarkal macha Allah, mu bokk ci liggéey bi. Waaye lii lépp rek comme ni nga ko waxee, di wane na rek kii Sëriñ Fallu lañ ko dippe, mu jël kàddu yi seere ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax waxoon nañ ne ku sëñ Fallu yar ak kuñ tudde sëñ Fallu ak leeruk sëñ Fallu. Kon loolu lañ digoon mbokki taalibe yi, te incha Allah noonu lañ ko fas yéene bu ci Yàlla andee. Di jaajëfal bu baax ak ziar nag sëñ Ahmadou Bari moom sëñ Fallu, moom itam mooy koo xam ne Cheikh Ibrahima Fall rek la bëgg. Loolu xam nañ ko, ndax ñi ngi bàyyi xel keroog bi nga xam ne ndaje moomu sëti sëñ Tuubaa yi woote woon bi ñuy waajal màggal ca kër Cheikh Ibra Fall ga ci Janatu Mahwa, mu jiite woon délégation ba ak sëñ Abbaan, ñoom ñëpp. Di ñaan bu baax suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax moom sëñ Ahmadou Bari, di ko xam ne diggante sëñ Fallu maam Cheikh Ibrahima Fall moom fii may waxee yow nii sax defe naa suma juumul mi ngi ñuy bàyyi xel. Di ñaan bu baax njabootu sëñ Fallu gépp. Waaye lii rek day wane ne kon Cheikh Ibrahima mooy sëñ Fallu. Te leel defe naa li ma la wax rek du jar ñu ci commentaire sëñ Aline Badara. Tey daal amuñu luñ wax, ndax comme que Yàlla dogal na leeri sëñ Tuubaa yaa ngi nii di yëkkati seen Di jëmale ci Cheikh Ibra Fall. Kii sëñ Fallou ñu dippe ko ko. Kii sëñ Fallou yar ko. Kii di leeruk sëñ Fallou. Defe naa ne sëñ Yàlla wax moom tey rëyul làmmiñ la. Tey moom ma wax ci dara. Moom defe naa ne bëgg wax la wala rëyul làmmiñ, waaye loolu sañatuma ci commentaire dala daal. Dañuy daal di jàll rek ci yeneen kilifa yi ci des. Wane na daal tey daal sëñ Fallou mooy Cheikh Ibra Fall. Te defe naa ci kanam tuuti danaa nettali loo xam ne góor gi mbéyken xam ni moom a ko nettali woon te fekke woon na ko ci diggante sëñ Fallou ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Kon dinañ si ñëw léegi sëñ Mamour. Xam nga ni soxna Maam Oumy Fall suñ ko waxee sama xel day dem si soxna Fatmata Fall di waajur sëñ Cheikh Ngounda Fall. Nga xamante ne sama njëkk bi toog ak ziar soxna Maam Oumy Fall. Moo jàpp sama loxo yóbbu ma bi si moom. Kon nu ngi koy ziar bu baax a baax Fall, di ko ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Ak mbooleem njaboot gi foofu la ca Njaareem fa ñu nekk. Fàttewuñ soxna Jee Fall mi nga xamante ni liggéeyal maamam rek moom moo ko tax a jóg, moom sëñ Moussa Fatikan sa Thiès. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax soxna Jee ak waa groupe Kennel Serigne Touba. Ñoom jamono ji ñu ngi topp jotaay bi.
Ñu ngi topp bu baax a
groupe Kennel Serigne Touba gépp rek fàttewuñ leen, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax si seenu ko bëgg ak seenu ko dogu ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Barkeloo café gi.
Mu ngoog ñoom kañ.
Ñoom soxna Jaañ.
Ñoom si liggéey bi leen bokk. Kon di leen ziar bu baax a baax. Sëñ Mamour, ni nga ko waxee, kàddug Serigne Fallou Serigne Souhaïbou, di ko ziar bu baax a baax ci di ko ñaanalaat. Li fekk ñu ñëwaat incha allah. Kon dañuy ànd ak Serigne Aziz Fall moom Serigne Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni nga ko waxee woon, Cheikh Serigne Modou Moussa Fall jox ko Cheikh Chérif Assane. Cheikh Chérif Assane tegaat ko si loxoy Serigne Fallou mu yar ko. Lu mu dund si digganteem ak Serigne Fallou ak lu mu ñu mën a indil ci diggante Serigne Fallou ak kon maam Cheikh Ibrahima Fall. Wala laataa loolu nañu ànd ak sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq. Xam nga ne sëñ Mamour jaaroon na fi, mbokk yi duñu doyal ci moom. Ndax moom yaakaar naa ni jëmmam rek maanaam dafay soññe ak wane dogoom ak pas-pasam si maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëpp xam ko diggante bi. Kon Serigne Abdou Karim la ñuy àndal. Bu ko defee nag doogo ñëwaat si Serigne Aziz Fall moom sëñ Modou Moussa Fall. Kon ñu ànd ak waa Régie.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñi fi daje ñëpp te di leen siyaare bu baax. Di leen nuyu yéen waa Lamp Fall, di leen xamal ne bis bu mel nii nga xam ne amul benn xew-xew bu xew lu dul nu toog ci fii ci sunu buntu kër rek ak taalibe yi nuy béggee Cheikh Ahmadou Bamba rek, ngeen ñëw bëgg noo jël, bëgg enregistré sunuy waxtaan, yéen a ko jëkkaan. Mbooleem kàddu goo xam ne mos naa jóge ci sama làmmiñ di génn di dem, bisub xew-xew lay doon, lu xew ci Touba ci màggal yi rek, màggal gu mag gi wala màggalu Kazu Rajab rek wala yu mel noonu, ma sànni ci ay kàddu yu tuuti rek. Waaye ñëw ak sa rajo ak sa appareil, dañoo bëgg nga sànni ay kàddu rek, ma dal di jël sànni. Kooku moom yéen a ko jëkk am, musutam. Te daanaka jaaji mi doon waxtaan léegi xam na ci dara, ñi ma dalee ñëpp xam nañ ci dara. Daanaka ci ñu ñëw di ko soxla, daanaka ci lañ dëkk. Fan yu néew yu ma am dana am ñu mel ni yéen yor li ngeen yor ñëw fi soxla loolu te duma ko def. Baat ba tax ma ko def itam mooy bi may wax rek, kooku moom sama wax la boo xam ne bii duma ci jóg mukk fii ak sama bakkan a ngi fi. Muy dama nekk ci dëkkub kilifteef, Nga xam ne dañ ma fee yilif te yoon wi di yoonu kilifteef. Damay wax saa bu nekk ne Touba ki fi war a wax mooy Sëñ Sidi Moxtaar rek, wala kum wax loo ku mel ni sëñ Bass Abdou Khadre mi nga xam ne moo yor baatam ak jëwriñam yi ci des rek, yi nga xam ne sëñ bi daf leen a jox ay kër yu mag ñu jiite ko, te ñooñu it seen wax mooy bis bi ñuy am ba kër ga am bu ñëwee ñi leen yaakaar ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ñëpp daje fa màggal bis ba. Bu njëkkee ba yëf yi di jeex, gannaaw yow lañ yaakaar te yaa leen fa dajale, nga sànni leen ay kàddu yoo xam ne kàddu yi kër ga lay doon, lépp jëm ci Sëñ Tuubaa nag, waaye kër ga lay doon, nga digal leen ko, tere tere leen ci sa biir kër, ñu dem yóbbaale loolu. Loolu moom danay am. Waaye bu dee baatub dëkk bi nag, nga xam ne du baatub kër, baatub dëkk bépp, kooku moom sëñ Sidi Muxtaar rek moo ko moom, wala ku mu wax loo. Loolu moo waral sama wax du bari. Man nag maa ci war a gën a néew ay wax man, ndax sëñ Sidi Muxtaar bu yilifee dëkk bépp, kër gi ma bokk da ko yilifaale. Kër gi ma bokk nag bu ko yilifaale ba kam yilif yilifaale ma, kooku kay man lu dul dégloog foto su waruma koy def rek. Waaye nag boo gisee lii tey ma nangu ko, muy maam Cheikh Ibrahima Fall rek. Waaw, Cheikh Ibra ku ma ci woo ma bañ, ku ma ci woote wuyuwuma la, kon nga xam ne defuma li ma war a def. Li ngeen jëkk am nag, li tax ngeen jëkk ko am mooy li ngeen ma woo, yéene ma ci jëkk woo, moo tax. Waaye nun nag Yàlla daf noo dimbale ba ki nga xam ne ci ngeen woo muy maam Cheikh Samoon Bamba ak Laaji Fallu, dañu cee far ubbil bunt, dañu cee ubbil buntu far. Bunt bi mooy Sëñ Abo Mbakke, Sëñ Abo mi nga xam ne maam Cheikh ay maamam rek far muy bopp sunu kër. Kookay moom bunt la boo xam ne nun leeral na sunu mbir, leeral na sunu mbir. Maam Cheikh nag man mënuma cee sori ci waxtaan, ndax maam Cheikh dafa rëy, dafa rëy rëy koo xam ne neexul ku mel ni man di ci waxtaan. Waaye xam naa ne daal képp koo dégg ñuy wax ne murid saadix la, ñu tudde ko murid saadix, xam nga am na ci yoon ñoo xam ne da nga oh yow de moom lim doy war moom de murid saadix la. Koo dégg ñuy wax ne murid saadix la, boo demee fekk wax googu ñuy wax ne murid saadix la di dëgg, da nga fekk muy dox doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kooku moo mun sikk sakk moom. Waaw, Képp koo xam ne dañ ne murid saadix la, nga dem te fekkoo muy dox doxiinu maam Cheikh Ibrahima Fall, xamal ne dañ ko ko waxal, waaye saadix ga du amut. Waaw, saadix ga amut. Saadix moom, murid saadix moom, bu ñu la ko waxalee te mu wér, kañ ko wax ci moom, boo demee boo àggee la ngay jëkk a gis ci moom mooy doxinu maam Cheikh rek, melo wa, wax jaag, doxin waag, lépp maam Cheikh lay doon. Boo ko fekkul rek tur waa fa ne, waaye lañ wax amul. Baay Faal yi am na ñu bari sax defe nañu jànguñu, te man nekk naa ci daara, ñu andil ma fa, ñu andi fa kaamilu sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Waaw, nga xam ne booba li taxoon mu ñëw fa, moom fa nekkoon ak ñetti doomi sëñ Modou Moussa Fall.